Di su ma ko nuyoo rek, cela veut dire que nuyu naa képp nga xamante ni bokk na ci amicale bi ak képp ku nga xamante ni ñëw na fi tey. Di remercier surtout aussi la section féminine, parce que depuis bu ñu amee contact avec monsieur Mansour Dabo, ba ma leen ko waxee ba tey tooguñu, ñoo ngi jug fu ne ñu dem fa. Ba tey jii nii soo gisee affaire bi yemb, mën naa ni 90 % voire 95 % ñoom la. Ndax su ma nee section féminine, quand je dis Khadija rek, Khadija Konaté, yaakaar naa ni coiffé na ñëpp, parce que elle représente la section féminine en tant que présidente. Waaw, di wax tamit délégation bii fi taxaw di Mansour Dabo, di un frère ñu yàgg a séq lu bari ci domaine associatif, mouvement, fondation et tout, ñu xamante bu baax tamit. Di ko wax bienvenue, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ici c'est à vous, ici c'est Tivaouane, ici c'est Seydi Hadji Malick Sy, ici c'est Serigne Touba Mbacké. Parce que ku wax Tivaouane wax këru diine tamit, këru lislaam. Te ñun ñëpp suñ taxawee fii tamit nga wooñu ni da nga bëgg ñu ñëw toog partager li nga xamante ni moom la ñuy dund, ñu rafetlu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Di la wax ni tamit yow ak sa délégation bi yëpp kontaan nañ. Y a des absents nag ñoo xamante ni dañoo am empêchement te bëggoon nañoo teewee lii bu baax, mais nag puisque ñiy taxaw représenté nañ tout le monde, di la wax daal aderte ngi nii, yow la ñuy déglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Waa amicale bi yëpp, di ci teg Mouhamadou Mansour Dabo, un homme de réflexion mais aussi un homme d'action. Su ma nee un homme d'action nag, yaakaar naa acte yi muy def firndeel na ko, ndax am na loo xamante ne ni jarul kenn di ko jeex. Soo ci tegee sa bët rek war nga ko mën a justifier sa bopp. Xam naa nag kàddu yi di bari, parce que à ma place tey jii nii dama waroon bàyyi Moussa Ali Diop mii mu wax lii ma war a wax, mais comme dafa xaw a feebar, dama koy appuyer tuuti rek, comme ça ma jox ko mu continuer. Lii nag c'est pas la première fois tey ñu koy def. Yaakaar naa bañ ko dalee def ak léegi war na toll ci 5 ans je pense, bu ko ëppul sax, parce que bokk naa ci ñi nga xamante ne ni daan nañ ñëw di ko def chaque année. D'habitude ci immeuble bële lañ ko daan defee sax, mais tey fii ñu ñëw sax man maa ngi fiy doog a ñëw, mu mel ni moo gën a yaatu ci suñu bët. Ñu ñaan Yàlla suñu borom di dem ba koy defee foo xamante ni Tivaouane moo ko moomal boppam. Ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, parce que tey jot na, tey suñ ñëwee ñu war a dal ci suñu ambassade bopp boo xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, ndax moom la étudiants yi nekk ci Sénégal yëpp di jooy ci ñu bokk Tivaouane, parce que gis nañ yeneen dëkk yoo xamante ne nii tey peut-être am nañ ay immeuble yu ñu moomal seen bopp, et pourquoi pas Tivaouane? Loolu yaakaar naa sëñ bi peut-être moom am na ci ay solution yoo xamante ne nii fii ci kanam dina xar tànk tubéyam ba loolu incha allah bii boobu ñu atteindre objectif bi incha allah. Waaw, xam naa maa ngi guddal, ma fas yéene jox Moussa Alé Diop moom mu yeggale kàddu yi. Dama doon wax rek ci juste acte yi nga xamante ne ni jot nañ ko def à l'endroit des étudiants, parce que je pense que ne yéen ñëpp yëg ngeen ni dem nañ fi Kaolack ci suñu mbokki étudiants yi nekk foofu, dem nañ fi Fatick, dem nañ fi Kaffrine, te yaakaar naa fi ñu mujjee dem mooy Ziguinchor, te loolu ñëpp gis nañ ko, te ñoom ñëpp nii la ñuy def ak ñoom. Ñoom sax peut-être ñoom ci ñoom lañ mujjee dem, mais Dakar moom chaque année dañ doon tànn benn bis ci koor gi ñëw ndogoondoo ak ñoom. Donc tey lii firndeel na ko, mu doon don yi nga xamante ne nii chaque année sëñ bi da koy participer. Du ma wax sax don, ndax lii lu ko war la. Nga ñëw tey ci say frère fekk leen fi, bokk ak ñoom ndogu, jël li nga xam nga xamante ni Yàlla dénk na la ko as tuut nga bokk kook ñoom. Loolu yaakaar naa ne lu ko war la, parce que moom jaar na ci milieu estudiantin, ñun ñi ñëpp jaar nañ ci, biñ ci génnee yàggul. Donc lii muy def nii xam na bu baax li muy def lan la, te acte la boo xamante ni pour man c'est obligatoire, ndax defalu leen ko yéen, boppam la ko defal. Amaana tey am na fi koo xamante ni peut-être deretam la, mi ngi ko koy defal. Donc mën naa wax ni moom defalu ko boppam, defalu leen ko yéen, boppam la ko defal. Donc xam naa ni en résumé loolu moo nekkoon kàddu yi. Ma jox Moussa Alé Diop mu présenté waale délégation bi incha allah.
Luñ ci jaamu Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala nangu te fulal ñu ko te mu nekk lu ñu jig.
Donc tey mën naa fee ne je suis à cheval entre ces deux temporalités distinctes. Pourquoi? Parce que mën naa toog foofu seen biir, étudiant laa ne yéen, mën naa dem toog fee, membre pacte la, nekkoon naa fi tamit secrétaire général bu ADERT. Donc xam naa bel et bien que les conditions selon laquelle li ngeen di dund mu metti torop, mais ngeen doon ay gor, ay jàmbaar. Moo tax boobu ba léegi kenn déggu leen ngeen di yuux. Loolu ñoo leen ci sant di leen gërëm. Donc pacte moo nekk parlement. Bu ñu waxee parlement nag, lenn la muy bërëb bu bien endroit bi nga xam ne nii foofu la ñuy toog di fa tënki. Lan lañ fay tënk? Pour le bien-être de notre cité. Cité ban? Muy cité idéale de Seydil Hadji Malick Sy. Ci loolu ñoo ngi ci ànd ak sama xarit, sama copain, sama doomu ndey, sama lépp, muy Buubali moo doon wax léegi nii, ak suñu jigéen bii Mamita, leaderu pacte baa ngi nii, en l'occurrence Mansour Dabo. Serigne Mansour tamit moo nga nee toog, Mansour Faye ak Mamour ak Serigne Cheikh. Ñooñu tey ñoo fi ñëw pour partager ak yéen benn moment de communion, pour partager ak yéen benn moment de utile et agréable, parce que suñuy xarit ngeen, suñuy rakk ngeen, suñuy frère ngeen, suñuy lépp ngeen. Xëy na y a certains d'entre vous ñi nga xam ne nii jaar nañ suñuy loxo, en l'occurrence CRAC, cours de renforcement les académiciens bi nga xam ne ni moo nekk Tivaouane. Léegi nii rek gis naa ci sama quelques élèves. Donc muy waral ne benn la rek, sotti ci la ak def ci. Donc di ñaan Yàlla lépp rafet. Moom nag day soucier wu autant ci étudiants yi. Donc biñ ci waxtaanee, mu ne comme que dañ ko daan def chaque année, non, année bii nii lu mu metti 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 dañ fay ñëwaat. Ci loolu noonu ci la yëkkatee une somme de 100 000 francs dem jënd ci ay denrées alimentaires boo xam ne ni mën na leen a accompagner ci koor gi. Ma ne déetawaay, mu yëkkati benn enveloppe bu 100 000 francs ne bu ñu demee kat nañ ko teg seeni loxo, bu ko defee ñu mën cee continuer ba koor gi jeex. Xëy na loolu bu ko Xadi déggee dina kontaan, parce que du suur, xam naa bu baax li may wax. Donc di rafetlu loolu bu baax a baax, donte ñun ak moom ñooy ànd di liggéey, donte ñun ak moom ñooy ànd di yëkkateendoo, di dóorandoo, mais day def ne à chaque fois fu ma xalaat ne suñu rakk wala suñuy jarbaat ñoo nga fa, dañ dem saytu, xool ci luñ nekk, partager ak ñoom, toog waxtaan ak ñoom. Bu ñu amee quelques solutions yu ñu mën leen apporter, wala bu ñu amee lenn li nga xam ne nii mën nañ leen koo jox pour ñu suturloo ci, ñu partager ko ak ñoom. Donc loolu li nga xam ne nii moo nekkoon action yi nga xam ne def nañ ko, déplacement bi loolu la woon. Donc di encore une fois de plus di leen sant, di leen gërëm, di leen sant, di leen gërëm, te xam ne carrément fii métti na, métti na trop trop trop, mais Yàlla mi mën sàmm, Yàlla na Yàlla sàmmal boppam, Yàlla mi mën aar, Yàlla na Yàlla aaral boppam. Donc kontaan nañ trop bi ñu ñëwee fekkaat fi suñuy xarit, fekkaat fi suñuy frère, fekkaat fi suñuy doomu ndey.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Sayduna Muhammad, di ziyaara, di baalu àq ci weer bu màgg bi muy shahru Ramadan mubarak, di jiital niyoo ci nga xam ni moom moo jiite mouvement bi muy ADAT, ñu naan ko Babacar Samb, da ci teg ñi nga xam ne moom la collaborer di liggéeyandoo ak mouvement bi yépp, moom mu yóbbaale góor ñi, su amee tamit présidente mu yóbbaale jigéen ñi. Di am kontante bu baax a baax sama xol ak ñi ma àndal ñépp, ndaxte jóge Tiwaawan dem di seeti sa mbokk, loolu tiyaaba rek nga ci am, te nit amul lu dul moroomu nitam. Li olof naan nit nitay garabam, te ñun ay étudiants lañ comme yéen, comme ni ko sama xarit waxee Moussa Ali Diop. Dañuy jàng ngir réussir, dañuy jàng ngir teral suñuy ñaari wayjur, ndaxte mënuñu leen a fay. Bi ñu màggee ba am sunu li ñu war a am, faaw ñu delloo leen njukkal boobu noonu, ndaxte képp koo fi gis muy rayante rek ngir réussir moo ko tax a jug, mooy objectif principal am, te su réussiree ngir teral ay ñaari wayjur ak teral ak ay famille am. Ñu ànd fi ak sunu délégation, Duma limaat parce que lim nañ leen ba pare, waaye lépp loo gis ci àddina rek amul lu dàq lii, ndaxte ay ndaw lañ, ndaw yi nga xam ni dañoo engagé. Sunu engagement fan lañ ko jëmale? Dañ ko jëmale sunu mbokk étudiants yi. Ñu yàgg koo def ay années yi ci ginnaaw, dem ciblé benn université, dem seeti leen, waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom, jox leen teraanga yi nga xam ne Yàlla wërsëgal ñu ko, lu mu tuuteeg lu mu bëri, ñu bokk ak ñoom. Su ma juumul, xam naa ni amul kenn ko nga xam ni volonté wu na mës ko def, te loolu noonu fierté la ci ñun, ndaxte defuñu ko ngir yëkkati sunu bopp wala defuñu ko ngir tagg sunu bopp, mais dañoo def ngir loolu mooy sunu devoir. Xam nga doomu aadama day jaawale ñaar, droit ak devoir, mais ñun lii du droit, devoir la ci ñu, moo tax ñu koy accomplir. Di gën a rafetlu waa jotaay bi bu baax a baax a baax, ndaxte dañoo am benn mbir bu ñu nekk, mën nañ koo tuddee mouvement, mën nañ koo tuddee parlement, comme ni mu commencé sunu premier sigle bi muy pacte, muy parlement de l'action et de la citoyenneté pour un Tivaouane édifié. Structure boobu noonu ñi nga xam ne dañ koo taxawal, biñ koy taxawal ñu ngi koy taxawal ci néeg bu nga xam ne dañ fa loon toog di waxtaanandoo, di naanandoo ataaya entre frères. Ñu jékki-jékki ñu pourquoi pas mënuñu koo tuddee parlement, ñu tuddee ko parlement, di fa ñëw guddi, chaque guddi ñu réunir fa di waxtaan, di wax problème mu Tivaouane ak lan moo jëmale Tivaouane kanam kase la loon fa waxtaan. Ñu ni pourquoi mënuñoo yaatal turu parlement bi, ñu dajawaat kenn ku ne génne sa xam-xam ba ñu tënk ba génne benn sigle bu ñu naan pacte. Mais pacte dafa am signification, lettre bu ne am na mot bu mu dëppoo. Par P bi mooy parlement. Lan mooy parlement? Mooy assemblée la, ndaje bu ay nit, ay groupe d'individus daje. Ñu ni de l'action, action mooy lan? Mooy jëf. Te jëf bi ñu ngi koy prouver bu baax a baax, ay actes yu ñuy posé ci ñan? Ci ay étudiants. Dem nañ fi récemment Fatick, mooy université Sine Saloum, comme niñ def ak yéen noonu lañ def ak ñoom. Jóge fa dem Kaolack, jóge Kaolack dem Kaffrine seeti leen. Dem nañ fi Ziguinchor récemment tamit, dem yendu ak ñoom, añandoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu seeni problème. Te problème étudiant daanaka bëriwul. Étudiant su amee fu mu dëkk amatul problème, su amee lu mu lekk amatul problème, su amee argent de poche bu nga xam ne moom lay passé amatul problème. Te argent de poche boobu noonu mën nga cee paas, mën nga cee am li nga xam outils yi ngay soxla pour photocopier, mooy sa bourse. Étudiant li ngay gis ñu reyante ñu mbedd bi yëpp bourse la. Tant que ñu ngi fay étudiant à temps du am problème. Su ma juumul, ah man de ba may étudiant man loolu rek loon sama souci, yàkkamti naa ba gis x off kase. X off moom fu ma ko gis sama xol bi day sedd guy, ma dem retirer sama xaalis def ko sama poche, di ci dund, di ci jënd samay outils de travail, di jàng. Loolu moom mooy souci étudiant. Maa ngi woon ci deuxième point mooy action. Acte mooy li ñuy def nii te duñ ko arrêté, dañuy dem fu étudiant Tivaouane nekk ci Sénégal gii, dinañ ko dem seeti ji, xam ni Tivaouane la ñu bëgg, Tivaouane mooy sunu yaakaar, Tivaouane mooy sunu fierté. Bi ci des mooy citoyenneté. Xam nga nit ki da nga naan man citoyen la, te xamoo lan mooy le mot citoyen ak lan mooy say devoir ak lan mooy say droit. Citoyen mooy bi nga xam ni famille la, te ñu ñëpp ay famille lañ, te famille mbokk mbokkoo. Nit ki nag su fekkee da ngaa bokk ak nit, nga jàpp ni man sama mbokk nga te du ma ko jëfee, du ma la seeti, doo ma seet si, loolu amul njariñ. Il faut que ñuy jëfee mbokk googu noonu, di ko jëmmal, xam ni képp ku jóge Tivaouane ñëw Dakar, damay jàpp ni man damay simmi lépp lu ma mën a am ak sama jikko, ma sànni ko ne xam ni Tivaouane moo aaye, Tivaouane moom la représenté wu.
Soo ko rombee ci mbedd bi, nga xam ni kii Tivaouane la dëkk, de grâce nuyu ko, mu nuyu la, nga dem. Donte sax doo leen nuyonte Tivaouane, soo ñëwee Dakar da nga xam ne Tivaouane la dëkk, nga nuyu ko, mu nuyu la. Soo leen demaatee Tivaouane, ngeen jëmmalaat loolu noonu, parce que xam ne lépp lépp Tivaouane ko coiffé. Loolu mooy le rôle de la citoyenneté. Beneen bi ci des mooy édifier. Édifier mooy lu ñu bâtir, xeex, créer, construire dara li nga xam ni c'est quelque chose qui est visuel. Xam nga legeti kase naxuli béy, Wolof moo ko wax. Nit ki soo koy wax chaque jour nga jëfee te defoo ay acte, mooy action bi, te defoo jikkoy citoyenneté, mooy famille bi nga xam ne moom laa wax, te defoo loolu di wax rek te construire dara, bâtiroo dara, créer dara li nga xam ne ñoom dañ koy gis, amatul njariñ. Comme sooy ñëw ci ñoom di wax ak ñoom, wax ju bëri da leen dem ba leen soof. Ñun ci loolu noonu la ñu bëgg di leen ci woo, ngeen ñëw ànd ak ñun liggéey boobu noonu pour que ñu développer Tivaouane, parce que Tivaouane, ça représente une grandeur spectaculaire partout dans le monde. Soo dëkkee foo dëkk, ñun la Tivaouane, loolu fierté la, ndam la. Te loolu noonu ñun waa doomu Tivaouane, kenn duñ ci war a ñàkk bañ a jiitu ku dul ñun. Comme nañu taxawaay beneen, nañu gën a taxaw taxawaay bi gën biñ taxawoon. Ñu ànd seeg sunu leader muy Mansour Dabo, entrepreneur la. En même temps Yàlla def na ko conseiller municipal ren ci yeewu bi la duggee, mais loolu lépp da koo teg na le ni man doomu Tivaouane laa kase dong rek. Lan moo ma tax a jóg? Mooy social moo ma tax a jóg, solidarité kase, loolu moo ko tax a jóg. Te li ko tax a jóg, ñun dañ ci ànd ak moom di ci liggéey guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Bëgguñu benn étudiant bi nga xam ne dëkk na Tivaouane di rencontrer ay problèmes yu majeur, ay ñàkk foo dëkk. Loolu dafay jeex incha Allahu taala. Amoo loo lekk wala amoo loo naan, incha Allahu taala dafay jeex. Amoo ay matériel de travail, yooyu dafay jeex. Maa ngi fàtte sax ci acte yi ñu posé récemment, dem nañ ci benn cours d'histoire crack, xam ngeen ko, mooy les académiciens. Moussa Ali Diop mu ngi koy suggérer sànq. Dem nañ fi EMG, mooy Eumeu Gueye, ñoom ñëpp seeti nañ leen, yóbbu leen ay matériel didactique, yóbbu leen photocopie, li ci mel ni ay imprimante, yooyu dañ koy soxla, li ci mel ni ay règle, ay crayon, loolu lépp, ay bic, yooyu yëpp yóbbu nañ leen ko, rien que pour suñuy rakk yi nga xam ne ñu ngi nekk ci collège bi, ñu nekk dans des très bonnes conditions. Suñu amee bac, ñu topp leen ba indi leen université, loger leen, nourrir leen, teg leen di dans les très bonnes conditions, te conditions yi favorables. Ñun daal ci loolu noonu la ñuy bëgg di leen ci insérer, di leen ñaan de grâce, ñu ñëpp a ko bokk. La porte est grandement ouverte. Ñu ngi leen di woo, di leen ñaax pour ñu ñëw, pour ngeen ñëw ñu jàppale ci mouvement boobu noonu, pour ngeen ñëw jàppale ñu ci liggéey boobu noonu. Di
Aziz Seck jël nuyoo bi teg ko seen loxo, ñu jotal ñu ko étudiants yi fi nekk yëpp. Waaye tamit di nuyu waa section féminine ci seen taxawaay ak seen njàmbaar, parce que lii yëpp bu amee, ginnaaw Yàlla ci ñoom la ko Yàlla jaarale. Yaakaar naa ne wax ji du gudd. Serigne Cheikh jël na lu bari ci temps bi, te xam naa ne fii ñu fi nekk ñëpp, ku ci ne am na loo war a defi, temps bi xat na. Donc ñaari kàddu rek laay tënk. Benn bi nuyoo la, beneen bi kontaan ci li nga xam ni moo ñu fi indi. Ñoom jaar nañ ci comme Boubli wala Moussa Alé Diop wala Serigne Cheikh, duñ ci nekkaat di ci wax. Peut-être man maay présenté wu juste pour nit ñi nga xam ni miinuñu ma xam man maay kan. Le reste après jarul ñu ciy dugg. Ki toog di waxtaan ak yéen, seen mbokk la, seen rakk la, ñii seen grand frère la. Mansour Dabo laa tudd, juddoo Tivaouane, màggee Tivaouane, jàngee fa ba am bac, ñëw Dakar comme yéen ni ngeen ko defee, ñëw def liñ fa war a def, jaar fac droit, jàng ba pare génn. Yàlla dogal ñuy am ci lu ñuy yëngatu di suturlu, nekk jeune entrepreneur, créer suñu yëfi bopp. En même temps ñu ngi liggéey ci structure, mais am nañ suñu yëfi bopp, nekk ci loolu ba pare nekk homme social. Tivaouane, lépp loo xam ne gis nañ ni buñ ko fa defee mu jëriñ waa Tivaouane, duñ ci xaar kenn. Malgré moyens yi am, bu dee 1000 francs la sax ñu joxe ko te toog, dañ koy def. Te yàgg nañ ci, du tey. 2016 wala 2015 su ma juumul, boobu ñu ngi ci immeuble bële, maa ngi woon port boobu sax, pareeguma université, mais vacances maa ngi port. Dañ doon am problème mu ndox. Am na benn élève bu ma daan jàngal, benn femme bu yoroon oto, dama ko doon jàngal conduire. Bu ma ko jàngalee ngoon gi, oto man la ko doon bàyyil. Bu ñu amee problème mu ndox, dañ may woo: "Dabo, am nañ problème mu ndox." Ma jël ay bidon def ci ndox.
Wala moo ñëw ñu dem de la fosse, ci biir am na benn robinet, fa lañ doon dem duy ndox yi ba mu bari, ñëw yéegal ko ba ci kaw ak jigéen ña fa nekkoon ñëpp. Yàgg nañ œuvrer ci côté bii parce que dañu ñëw, yéen sax am ngeen chance ñu ci bari, parce que booy ñëw am nga numéro soit PCS bi wala am nga numéro président bi, da nga koy woo. Boo ñëwee bu xatee sax dinañ la bokk bokkal. Ñun bii ñëw amuñu loolu, malgré que ne amicale bi mu ngi fi woon, mais dañu ñëw woote comme ñëpp, amuñu réponse positive. Ci couloir pavillon A yi dëkk nañ fa ba sonn, fanaan nañ fa ba sonn. BU buñ musaana jàngi ba 13 heures wala 14 heures, bu ñu amee pause, heure boobu lañ doon dem. Bu ñu demee jël livre toog, ñëw tëdd nii nelaw ba doyal daal dem, parce que amuñu woon chambre bu ñu logé. Biñ dundee loolu yëpp, xam ne lii war na fi mën a jógee, ci lañ nag takk suñu tubéy ni ah ñun kat suñu li ñu mën muy mission bi nga xam ne ñun ñoo ko teg suñu bopp, kenn teguñu ko. Suñu mbokk étudiants yi, lii ñu dund ñun bëgguñu keneen dund ko, malgré que pour jëlee ko fi du yomb, mais dinañ ci jéem teg ndànk-ndànk. Te ci loolu lañ nekk depuis 2016 ba léegi. Te am nañ ci ay projet. Maa ngi koy wax léegi président ni ko li ñuy ñaan Yàlla mooy ñu dem ba ni immeuble bi ci suuf ba ci kaw waa doomu Tivaouane rek a fi dëkk, yamatuñ ci ñu ni waa Tivaouane ñoo ko moom. Te mën na ne am nañ ci projet boo xam ne ñu ngi koy togg. Wax naa ko waa fi nga xam ne demaguñ fa sax, muy Doro mi nga xam ne mooy président bu Saint-Louis, waa Ziguinchor wax naa leen ko, waa Fatick, ni leen bu ñu demee ba war ko tënk, ñoom ñëpp ku ne dina toog ak man mi am projet bi, ñu toog waxtaan ci ak Fayert, parce que maa ngi ci groupe bi, maa ngi ci groupe Alerte, maa ngi ci groupe Fayert, donc li fay xew yëpp maa ngi koy yëg. Ñu toog waxtaanee ko, parce que nit ki li ñu koy defal da ko war a xam. Du ma jékki-jékki rek indi leen projet ni leen kaa leen adopté ko. Non, non, dama leen naan am naa projet sàngam ci problème mu logement yi. Problème mu logement yi laa am projet boo xam ne gëm naa ne bu ñu ko taxawalee, problème mu logement pour étudiant Tivaouane moom bu jeexul léegi léegi, fii ak 5 ans wala fii ak 10 ans moom day daal di jeex. Te incha Allah bu jotee dinañ ko divulguer, ñëpp jot si. Yaakaar naa ni loolu moo nekk mission bi. Fu doomu Tivaouane ne di étudiant, lu ñu am akus néew dinañ ko def. Buñ ko yëgee dinañ ko def, buñ ko yëgul tamit ngeen woo leen, ñu ku ne participer, ngeen def añ ensemble, waxtaan. Dafay am lu muy jur. Donc ñu ngi ciy exhorter président ak yéen ñëpp, di leen wax ni kontaan nañ bu baax a baax. Suñu amoon milliard, wallahi mën nañ ko def ci amicale bi, parce que xam nañ jafe-jafe yi nekk ci amicale. Mais li ñu am bariwul, mais lu mu tuuti tuuti tamit dinañ koy indi chaque jour di ko parti ci amicale yi, parce que suñu loxo ci amicale yëpp lay dem, bu Saint-Louis bu fu ne dañuy woo ñuy joxe la ñu am ko su néew. Donc encore une fois ñu ngi kontaan bu baax a baax. Du ma guddal, foofu laa yemale kàddu yi, di leen sant, di leen gërëm. Indi nañ fi tuuti ndogu loo xam ne dañ ko indi rek pour participer ko, muy tàndarma ak yu mel noonu yoo xam ne ku war ba ngoon di nga ko soxla. Matalewul nag, mais indi nañ ko. Di wax président lenn boo personne ressources yi nga xam ne yëpp, parce que loolu yàgg naa ko wax président bu fi ñëw peut dama la koy wax. Am na problème yoo xam ne mën nañ ci indi solution yoo xam ni solution à court terme la, mooy da ngay def recensement boo xam ni ñi nga xam ne mos nañ jaar ci amicale bi, parce que loolu sax sama idée la woon, te mos a yor responsabilité ci amicale bi. Du question dañ leen di woo di leen ñaan, mais dañ leen di exiger fin du mois bu jot, parce que ku ci ne ñu ci bari Yàllaa ngi leen sutura, am na ci luñ jàpp ak su néew. Bari na ñoo xam ne xam naa leen, ñu ngi woon ci amicale yi, yoo ci ay responsabilité, tey am na ci luñ jàpp. Nga ni Dabo, chaque fin du mois soxla naa ci yow 20 000, ala kulli xaal dama lay indil ticket nga dagg 20 000. Dabo moom ala kulli xaal chaque fin du mois moom dafa yoreel amicale bi 20 000. Am na keneen koo xam ne 10 000 la mën a joxe chaque fin du mois, kooku dañ koy yóbbul ticket mu dagg ci 5 000. Am na koo xam ne 2000 la tollool. Ngeen topp ko, boo ci amee 100 personnes, ku ci ne joxe 20 000, c'est de l'argent, 2 millions la. Pour exemple bu ndaw, boo ci amee 50 personnes, ku ne joxe 10 000, am nga 1 million wala lu ko jege. Donc yu mel noonu amicale bi da ciy waxtaan. Man am naa ci projet yu gën a xóot, mais loolu dama koy may président mu xool nu mu ci mën a defee. Am na ñoo xam ne ay bonne volonté lañ, nga contacter leen, doo xaar ba problème ñëw rek nga woo leen. Mais boo dee def noonu chaque fin du mois ku ci dina joxe, am na problème yoo xam ne bu amee logement ak wala yu mel noonu da nga koy faj ba pare doog a dem uti solution. Donc loolu yëpp ñëpp ngeen nga ci réfléchir. Ku ci am xalaat boo xam ne tamit mën nañu aider ñun tamit pour ñu jàppale étudiants yi, on est preneur. Ñu ñëw fi nag en tant que doomu Tivaouane, parce que fu ma dem sax loolu laay njëkk a prôné te loolu laa gëm. Ndomba tànk yi day jeex, dañ lay fal mandat ci benn affaire tey la, suba mu jeex nga nekkaat. Mais doomu Tivaouane bi moom ba keroog may dugg bàmmeel doomu Tivaouane laay doon. Sama carte nu mu tuddee carte d'identité né à Tivaouane moo ci ne, bu may résider Dakar tamit né à Tivaouane moo ci ne, te lu ma am loolu ma ko gënal. Doomu Tivaouane lañ, lu ñu am doomu Tivaouane soxla ko incha Allah ak fu mu munti ne dinañ ko ko jox. Di leen invité yéen ñëpp en tant que doomu Tivaouane, que nit fu mu munti ne na amal njariñ dëkkam. Man loolu laa gëm, nekk ci mouvement woo nekk individuel, l'essentiel ku ci ne rek amalal njariñ Tivaouane. Am na ñoo xam ne ci amicale bi leen Yàlla teg, nañ amal njariñ amicale bi. Buñ fi nekk rek étudiant boo xam ne yow dañ lay loger, doo am benn njariñ pour amicale bi. Non, non, man dañ maa loger, mais man dinaa fexe ba amal njariñ amicale bi ala kulli xaal.
Soit dama leen di boole nit ku baax, soit damay ut démarche yoo xam ne dina jëriñ amicale bi. Bu ma fi jógee kat ñu ne ah, Tafa mi kat ba mu fi nekkee am na lu mu ñu apporté loon, wala Abdou mi kat ba mu fi nekkee am na lu mu apporté loon. Mais du ma fi nekk rek loger, jàngi, wàcc, ñëw toog rek yem ci loolu. Non, non, dépassé nañ foofu. Ku ci ne yaay jàpp, jàppal, ku ci ne yaay président amicale bi, ku ci ne yaay président section féminine bi. Bu ko ñëpp jàppee rek mbir mi dox. Du ñu ñi leen jox mission bi rek bàyyi koog ñoom. Non, non, ñii leen jox mission bi, mais ñun suñu yëf lañ yor, parce que yëfu Tivaouane lañ yor. Am na histoire yu fi jotoon jàll ci ginnaaw, ñoo xam ne ñoo yor amicale bi di ko doxalee, parce que kii ñu jox amicale bi moomu ko de, dafa nekk ci kanam, mais ñun ñoo ko moom, ñun waa Tivaouane. Buñ ci gisee lu dul noonu dañ koy interpeller directement, duñ ci xaar kenn, parce que fu muy dem turu Tivaouane lay yóbbu, kàddu Tivaouane la yor, lu muy wax Tivaouane la engagé ba keroog muy wàcc ci amicale bi. Donc moom tamit loolu daf ko war a bàyyi xel. Sëñ Babacar, ñu ngi ñaan Yàlla mission bi Yàlla yombal ko, oyofal ko, yàgg bureau bi ngeen ànd yëpp. Ñi fi nekk ñëpp tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Kàddu yi mënoon na gën a yaatu, mais temps bi xat na, di leen jéggalu bu baax. Ñu ñëw fi tamit en tant que conseiller municipal, ren fal nañ ñu ko. Dañ fa dem nag ngir lan? Xeex bi ñuy xeex ci biti ngir étudiants yi, incha Allah dinañ ko gën a xeex. Budget bi xaw ma 3 millions la, xaw ma ku ci ne 500 000 la ci am mu jeex. Incha Allah li ñu mën ci budget bi mu yokk dinañ ko def en tant que conseiller. Li nga xam ni ay ressources lañ ci biti te nekkuñu ci biir Tivaouane te ñu xam leen, wala ñuy doomu Tivaouane te nekkuñu Tivaouane, incha Allah dinañ leen contacter, mettre leen en rapport ak amicale bi, ñu liggéey ak amicale bi bu soobee suñu borom. En ñu nekk tamit mouvement boo xam ni nekk benn coordonnateur mouvement, comme ni ko Serigne Cheikh waxee, pacte muy mouvement politique, parce que ku ci ne di dund am nga bëgg-bëgg, am nga yéene. Avant ñuy dugg ci politique amoon nañu yéene pour Tivaouane, rawatina nag bi ñu duggee ci politique, parce que dafa am loo xam ni mën nga ko xeex, mais dafay am foo xam ni sa xeex fa lay yem. Pour mu continuer dañu jàpp ni wala boog dañu yaakaar ni politique daf ciy bokk, te comme que politique yoon la pour yombal mbir yi, ñu ni nañ ci dugg. Li ñu doon xeex ci biti, buñ nekkee ci biir dina gën a yomb. Yaakaar naa ren am nañ lu mu bon bon trois conseils yoo xam ne ay jeunes lañ wala lu ko ëpp. Ñett laa ci xam muy leader man Lamina Thiano ak Habib Dramé. Yaakaar naa fu ñu toog di fa xeexal ndaw Tivaouane, gëm naa ni bu lépp saafarawul tamit lu ci bari dina saafara. Ñoo waroon a ànd fii, Lamina ñoo waroon a ànd, Habib Dramé tamit bëggoon nañ ko invité pour ñun ñëpp ñu ñëw, ñu xam ne ñun Tivaouane kese moo ñu ñor, du ay coloration politique, kii moo bokk fee wala kee moo bokk fee. Non, non, Tivaouane na ci gagné. Man pacte laa bokk, kee mu ngi ak 82, kee moo ngi mag. Non, non, Tivaouane moo nekk suñu dénominateur commun. Ñun ñëpp bu ñu defee pour Tivaouane, incha Allah Tivaouane moo ciy gagné. Encore une fois ñu ngi kontaan bu baax a baax ci dalal bi ngeen ñu dalal, te lépp loo leen am comme problème, luñ ci mën dinañ ko ci def, luñ mënul dinañ ko jooy fi nga xam ne fa lañ ko war a jooytoo ba Yàlla indi ci saafara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dul ay kàddu pour remercier délégation bi nga xamante ni ñoo jugee Tivaouane ñëw ci suñu appartement yi seet suñu, parce que quoi qu'on puisse dire, bu leen neexoon mënoon ngeen a toog Tivaouane ngeen yónnee, mais defoo leen ko, da ngeen a ñëw ba si suñu appartement yi xool lan ak lan moo fi nekk. Pour man loolu occasion la boo xamante ni dina leen permettre demee bu ngeen demee Tivaouane, puisque yow conseil municipal nga, souvent di nga toog ak monsieur le maire, boo demee di nga ni ko kat étudiant Tivaouanois yi actuellement am nañ ay difficultés si lii ak lii ak si lii ak si lii. Te déjà boo ñëwee fi atmosphère bi, boo yéegee di nga yéeg ba quatrième étage, ndox bi ñëw na, mais ndoxu teen la ñu borom kër gi mujjee yéegal. Boo ñëwee fii nii tamit appartement bi, gis nga toiture bi dafa xaw a gàtt. Bu amee ay kii nii, par exemple fosse yi bu bouché, affaire yi day génn ci biir chambre yeeg yooyu. Te pour man Tivaouane war na dépasser yii nii. Comme ni nga ko waxee say biir wax, Tivaouane war nañ mën a am ay immeuble comme ni ko yeneen amicale yi amee. Parce que boo xoolee ñun li tax ñu ñëw jàpp ni war nañ mën changer amicale bi, ñëw pour mu nekk à la tête de l'amicale, loolu kese la. Amuñu si beneen engagement boo xamante ni soit dafa nekk suñu ay ambition crypto personnel, mais ambition collective lañ am. Suñu ay ambition ci amicale bi mooy ñu redresser amicale bi, comme ni ma ko yàggoon di waxee avant may nekk président amicale bi. Loolu noonu moom mus a nekk suñu ay ambition, te loolu noonu dara du ko mus a changer. Suñu ay discours ak suñu ay principe nag, peut-être des fois du ñàkk divergence di am, réeroo di am, mais loolu noonu bu amee si dafa nekkul lenn lu dul lu objectif. Fi may woowee sama camarade étudiants yi mooy comme Mansour Dabo ni mu leen ko waxee, ku si am benn proposition yaakaar ne lii war na mën a doxal amicale bi, nga ñëw nga teg ko. Yow tamit, puisque conseil municipal la, ñu ngi lay ñaan boo demee boo gisee dégg monsieur le maire, nga ni ko kat étudiants yi fi ñu nekkee, certes am nañ fi ñu nekk, mais fi ñu nekk gënaluñu, bëgg nañ feneen foo xamante si ñun ñëpp dañ fay regrouper. Parce que boo xoolee tey bi ñu amee programme, ñii dañoo jugee fii, ñii jugee fee, ñii jugee fii, ñëw ñu dajaloo fii nii.
Pour man, mieux serait, l'idéal serait kat ñu occupé woon benn immeuble boo xamante ni képp kuy Tivaouane, doomu Tivaouane, boo ñëw université, boo amul foo nekk biir université, di nga fa mën a nekk. Di leen remercier waat encore une fois ci seen disponibilité, parce que li ngeen def nii nekk lu tuuti, te lii aussi wane na ni certes jeune nga, bu la neexoon li nga am mën nga ko dugal feneen, mais da nga ni dama koy dugal ci loo xamante ni day jëmale doomu Tivaouane kanam. Donc dañ lay remercier encore une fois si loolu, remercier waale délégation bi nga àndal nii, di leen ñaanal li ngeen si li ngeen nekk, Yàlla jàppale leen si ba beneen yoon ou bien année yii di ñëw ngeen di def loo xamante ni day kawe seen njort.
Mbooloo mi, maa leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam. D'abord, avant de commencer, je vais me présenter. D'abord, c'est Pape Ibrahima Keïta, étudiant en faculté sciences juridiques politiques, première année. Donc di rafetlu teewaay bi. Lii def si baax, parce que ñun fii nii daanaka boo nekkee première année, stress bi ngay dund université ak yi nga fay daj, yi nga dul comprendre yu bëri, di gis ñoo xamante ni si nii yéen a bokk fi ngeen di jugee, Yàlla def leen tey ñu doon ay kilifa comme monsieur Dabo. Je le connaissais pas auparavant, mais ñoom waa amicale bi prendre nañ la charge nécessaire, ñëw waxtaan ak ñun, expliquer ñu ni ngeen di ngeen am visite et autres. Donc ñuy gis visite yi, dinañ xam ne au moins yëg ngeen ñu et autres. Donc loolu lu ñuy rafetlu la, di ko saluer, di wax aussi que ni ñun étudiants Tivaouane yi, suñu problème jarul sax ñu koy wax, parce que vous tous, vous étiez des étudiants ici. Dakar mës ta changé, même statut bi mosoon na la yor. Boo doxee tuuti nii dugg ci biir campus bi, di nga xool, di nga xam ne carrément boo jugee Tivaouane yow ñëw, impression bi nga fi njëkk a am, maanaam di nga gis les amicales yoo xamante ne si ak ay boo gisee yeneen ak ñeneen, dinañ am ay immeuble, dinañ am ay appartement yu normal et autres. Donc ñun nag, Yàlla dogal na baaxeeguñ ñu loolu, te ñu ngi travailler en parfaite synergie pour di waxtaan suñu biir ak ñi nga xam te ne ñoom la fi Yàlla dénk ren, xool na la ñuy def pour génn ci loolu. Ça ne veut pas dire que nag ay jéego amul woon, mais pour bu ngeen ñu mënee dimbali en appui ci loolu, parce que étudiant dafa soxla stabilité. Donc problème bi, ñun ñooñu ñëpp ñu ngi koy dund fii, ñu ngi koy xam et autres. L'autre bi mooy ci domaine pédagogique aussi. Gis nañ ni aussi ñun fii, la plupart ñu bëri dañuy ñëw seen première année, après yi ci topp, bon, soit dañuy toogaat fi ñu nekkoon wala dañuy préférer plier seen i bagages jóge fa. Donc nag pour daal boo ñu mënee bàyyi xel ci côté boobu, di mettre en apport ak ñun, gën a renforcer ñi nga xamante ne si ni ñoom ñooñu ñoo fi nekk nii nga xamante ni ren, parce que ñun bi ñu ñëwee, bon, comprendre ñu woon yu bëri, mais en parfait ak ñoom ñu nekk suñuy grand, di ñu accès, di waxtaan ak ñun, ñuy mën di xam ni fii lañ jëm ak fële lañ jëm. Te aussi ndimbal di doy, parce que fi ñu nekk, gis ngeen, nous savons ce qui se passe et les autorités tivaouanois, bon, je pense qu'ils sont bien informés de ce qui se passe. Maintenant nag, def nañ ou defuñ, wala war nañ ou warul, yow lañ gis, donc yow lañ mën a waxal. Donc loolu ñu mën a bàyyee xel ci côté boobu, dinañ ko def, parce que ñun ñi ngay gis nii, ñi des moins de 20 ans, 25 ans et autres. Donc nous aspirons tous à devenir quelqu'un, te Tivaouane dañ ko war a dégg fu sori, te ci ñun ñi lañ ko yaakaar. Donc nag déglu nañ kàddu yi, rafetlu nañ, di leen souhaiter la bienvenue, di wax aussi que ni yii buñ fi di gëj, même en dehors de bii, ngeen di ñëw di gën di waxtaan ak ñun et aussi ngeen di gën di mën di déggante ak ñun, parce que ñun ñi ñooy suñu intermédiaire. Ñun bu ñu amee lu ñu wax, ñoom ñi fi Yàlla teg ci amicale bu ren bi gaaw, ñoo ñuy représenté. Bépp kullu étudiant bu ñëw fii Dakar, ci ñoom lañ koy teg, léegi ñoom ñoo leen di transmettre. Donc vous, on vous remercie de votre disponibilité, parce que c'est pas évident de quelqu'un comme vous nga bàyyi sa fi nga nekk ñëw uniquement pour xool suñu situation et autres, même si c'est normal sax, mënoon na la ci bañ a fekk et autres. Donc geste la bu ñuy rafetlu ñun ñëpp. Donc fii bëri na fi ñoo xam ne xamuñu la woon, mais lii nii ça a permis mun nañ la xam, des gestes de générosité et autres, xéwale yëpp gis nañ ko. Donc on vous souhaite la bienvenue.
Nuyu yéen ñëpp, ku si nekk turam ak santam. C'est moi, Khadija Konaté, la présidente de la section féminine. Bon, d'abord maa ngi masawu si teewaay bi, parce que yombul tamit ngeen jógee Tivaouane ba fii uniquement pour ndogu bi. Def ngeen lu rafet, parce que déjà déplacement, c'est pas facile, puisque temps amul. En tout cas kontaan nañ trop, parce que tey moom ndogu nañ bu baax, te on a eu tamit kii nañ xamante nañ, parce que déjà am na ñoo xam ne logé wuñu fii si ADERT bi, am na ñoo xam ne ñoo ngi campus, te ñoom tamit def nañ déplacement ñëw fii. Donc ñu xamantewul woon yëpp arrivé nañ à se connaître. Donc loolu lu rafet la, ñoo ngi leen di remercier bu baax. ADERT moo ngi nii, voilà le nouveau bureau avec beaucoup de problèmes, je peux dire, parce que dañoo fekk fii ay arrières yoo xam ne c'est pas du tout évident. Depuis loolu nag ñoo ngi def ay démarches pour régler yooyu noonu, te sant nañ Yàlla aussi. Mais soxla nañ aussi l'aide de soxla nañ aide bu bëri venant des autorités comme vous, parce que comme je vous l'ai dit, ADERT bëri na problème. Donc da ciy baax comme genre nit ñi mel nii comme monsieur Dabo, mu ñëw fii des fois du ñu seet si, du ñu indil peut-être ay denrées alimentaires et tout ça.
Turam ak santam.
Di jiital si nuyoo bi suñ gan bi ñuy seet si tey, muy Mansour Dabo. Di nuyu waale prési aussi, di nuyu Ramos comme ni nga ko waxee sànq, suñu encadreur, di nuyu Sora Faye, suñ dëkkandoo. Di kontaan si li ñu fi indi tey, parce que lii dafa rafet. Bu ngeen ñëwee, man ma fi gis samay anciens, gis fi samay encadreur, gis fi ay anciens étudiants ñoo xamante ni fi leen jaaroon. Ñun ñu gis leen fi, suñu xel dafay dal, surtout ci ñi nga xamante ni ñi ngi doog a ñëw ren. Man heureusement sax ren laa fi am, moo fi sama deuxième année en géographie. Maa xaw a tane sax ñenn ñi, parce que ñii ñi fi ñëw fii nii ñëpp ñi ngi fi fekk plupart bi ñoom xamuñu fi kenn, ñi ngi doog a ñëw. Bu leen gisee tey nag, seen premier mois bi, yéen a fi jiitu si ADERT bu ren bi, yéen a fi jiitu, yéen a fi njëkk indi denrée. Ñu koy rafetlu tamit. Waaw, di leen ñaanal seen mbébét mu séntu fu gën a kawe daal. Waaw, di leen wax ne fii moom li fi nekk xam ngeen ko, jërëtu sax ñi leen ko expliquer, parce que étudiant moom ñëpp xam nañ ni étudiant mënul amandoo lépp, mais dañoo bëgg lii nii mu fi am, lii am fii tey. Rafetlu nañ ko nag, kontaan nañ ci, mais mu nekk loo xamante ni du fi gëj, loo xamante ni dafiy bari. Waaw, aussi te di lancer benn message tamit, parce que sama gars yi ñu ngi ma koy wax, anciens yi, pour ñi nga xamante ni ñi ngi doog a ñëw, muy nouveau bachelier yi, ñoom ak ñun ñi fi jotoon nekk benn lañ, parce que buñ fi ñëwee am na ñoo xamante ni dañuy am benn complexe bi ñii naan kii booy nee nañ ma lancer le message ñi la wax ni considération bi benn la, ñun ñëpp ñoo yem, parce que ñun ñëpp Tivaouane lañ jógee te dañoo bëgg avancement Tivaouane mu kii daal, mu nekk loo xamante ni réussite totale lay doon.
Ndax ñoom ñoo fi ne. Di nuyu sunu grand yi. Xam nga, comme li ko ma kii Adama waxee rek, dafa neex, lii dafa dalal xel. Ñu ñëw fekk fii sunuy grand, ñu ñëw. Dama ko doon wax Babacar ni ko bu ñu leen gisee rek sunu xel dafay dal, parce que dafay ñun li ni chaque jour li ñuy daj campus, ñu ngeen ñëw di nekk suñu kanam, day dalal suñu xel. Man focus bi may def ci kii yi nga waxoon, problème à court terme yi nga xam ne war nañ koo régler la. Boobu mënuñoo wax problème à court terme yoo xam ne war nañ koo régler te waxuñu ndox mi, parce que lii ni am nañu ndoxu teen, mais du lu nu gënal. Am na ndoxu teen, mu ngi yéeg na. Bi ñu ñëwee fekk ñu ko fi, ñoom débrouillé nañ ba indi ndoxu teen bi ba ndox mi yéeg, mais loolu gënaluñu, parce que bu nu gënaloon du nu wàcc di dem di wuti waat ndox. Am na ndoxu teen, mais teewul chaque jour dañuy wàcc dem di wuti ndox ci Jean Maurice Delafosse bi. Moom daal bu dee mën ngeen ñu ci dimbali, parce que ya
Togg la ak sangu wala?
Lépp daal dañ ko ciy def te gënalul ci la ñuy naan des fois. Voilà, moom daal bu dee mën ngeen ci andi nga ravitaillement, andi nga enveloppe financière, mais bu dee mën nga ñu cee dimbali aussi dinañu gënal trop, parce que participation citoyenne la, te moom mooy acte un de la décentralisation. Nit ku ne, citoyen bu ne mu participer ci waa dëkkam. Te bu ñuy wax waa dëkk fii nag, fii mooy Tivaouane tey. Actuellement kenn sentiru ne ni Dakar nga nekk. Actuellement ku ci nekk li ngay sentir mooy man maa ngi Tivaouane, parce que waa Tivaouane rek moo ñoo fi nekk nii. Ñun daal bu nu sañoon loolu nga xam ne moom mooy suñuy jafe-jafe, ngeen jàppale ñu ci.